Seydina Fall Bougazelli daal di nag amal guddiyam bu njëkk ca Rëbës, moom mi ñu tudd kon ci mbirum faux billets. Moom député bi tekki ndombal tànkam la ñu koy toppee bokk na ca nag lëkkaloo defi ñaawteef, def billet de banque yu tegut ci yoon, blanchiment capitaux ak wàllum guerre. Ba léegi lu ñeel mbirum Bougazelli, jàppale ne loolee nag ab gàcce la ci Sénégal. Mignane Diouf moo di waxee ni moo waxee ni mel, moom coordonnateur bu Forum social sénégalais, ne nag mbir mi nag ab catastrophe la ci wàllum économie ak ci wàllum kon nekkinu dëkk bi, ne justice bi nag na def liggéeyam ci lu amul par parlo. Démb mi ngi doon bokk kon ci manifestation bi ñu doon amal ngir sàkk kon ay ndàmpaay ci ñi ñàkk seen suuf. Lu ñeel mbirum juróom-benni nappkatu Thiaroye-sur-Mer yi daal di nag réer ci géej wa ay bés gannaaw ba ñu leen di wër ba léegi gisuñu dara. 36 yeneen kon nappkat yéen doon wër ba léegi kon gisuñu leen, dañoo daal di ñibbisi kon ak loxoy nen. Danañu dem kon ca Thiaroye-sur-Mer. Ci wàllum politique, Abdoulaye Wade génne Omar Sarr ca Parti démocratique sénégalais. Moom Pape bu Soppi ne nag ki nga xamante ni moom moo sësoon rëkk ci moom dafa daal di kon wane ay jëf yi nga xamante ni kon jaxase moo ko gën a dawa ci gën a rek daal di fës ci ab communiqué bu ñu rek daal di jot. Xibaaru tàggat yaram, Coupe du monde beach soccer, sortie bu njëkk bu gaynde yi nekk tamit seen défaite bu njëkk. Malal Junior Diagne dana ko waxtaanee ci kanam. Li yéen kay xëy tey ñu ànd ceeg Mouhamed Ali Mouba, Abdoulaye Diop moo féete ci machine bi, ci micro bi Dieynaba Seydou Ba.
Dieynaba Seydou Ba.
Ñu dooree xibaaru suba si ak kon musiba ba am ca Mbour. Benn góor bu am lu toll kon ci 30 at moo daal di xaru ca quartier Grand Mbour. Kon ba mu kon defee li ni mel ba noppi, police yegg na fa ngir defi l'enquête, waaye lu ñu mën a rek daal di jàpp mooy ki nga xamante ni dafa xaru kon mi ngi doon doog a jël soxna ci ak lu mu ci mënti doon, danañ ko rek daal di topp ndaxte police ubbi na l'enquête ci wàll woowu. Seydina Fall Bougazelli daan nañ ko placé sous mandat de dépôt, maanaam kon amal na guddeem bu njëkk ca kaso bu Rebeuss. Doyen des juges d'instruction moo daal di jël dogal gi démb ci ngoon. Moom Bougazelli nekkoon fi député bu tekki normal tànk may bés bi lañ koy toppee bokk na ca nag lëkkaloo defi ñaaw teef, daal di nag teg ci marché bi ay billets yu teguwut ci yoon fi ci Sénégal, waaye tamit daal di raxasab xaalis ak wàllum ger. Abdoulaye Diop lañ ci àndal.
Seydina Fall Bougazelli dina fanaan guddeem gu njëkk ci kaso, ñu daal di koy teg ci mandat de dépôt. Doyen des juges def li ni mel. Maître El Hadj Diouf di kenn ci ñu koy layool.
Tey jii léegi nii, doyen des juges bu tribunal grande instance bu Dakar oo na sama client Seydina Fall Bougazelli, xamal na ko ni am na tuuma yu jóge ci procureur mi nga xam ne mooy chefu enquête bi. Dama lay téye ndége ndeku.
Député bi nga xamante ni yàggul dara la jox démission am, lii la ñu koy toppee.
Waaw, dañ ko toppee, dañ toppee ñoom dañoo àndoon bokk di def ay giraawaali loo xam ne loolu mooy association de malfaiteurs. Beneen bi ay mbiru xaalis boo xam ne du xaalis bu baax, bi ci des ay ger mooy corruption, waaw, à peu près, waaw.
Donte ni sax bokk na ci lu ñu koy tuumal, avocat bi di maître El Hadj Diouf ne yëgul benn yoon tentative corruption bu client bi amal.
Loolu yëguma ko, xawuma ci dara. Si nee naa leen bu leen compter ci man, bu leen ma yaakaar man pour xam li gën a tuuti ci dossier bi, ndax xam ngeen instruction dafa laaj secret la nekk ci biir dossier bi. Journaliste yi ñoo fa gën a dañ kumpa, waaye bu leen yaakaar ne man naa leen dimbale ba ngeen xam ci dara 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 ngeen ci lu xam.
Yenn ci ay njabootam teewoon nañu ci palais de justice ngir rek indi seenub ndimbal seenub mbokk mi nga xamante ni mi ngi am jafe-jafe ci wàllum yoon.
Abdoulaye Diop. Mamadou Mignane Diouf moom la mu rek daal di jàpp mooy mbirum Bougazelli bi dafa nekk li nga xamante ni gàcce la ci Sénégal, ndaxte dañ ko daal di tuumaal daal di nag def lu jëm ci trafic de faux billets de banque, lëkkaloo ngir defi ñaawteef. Moom coordonnateur bu Forum social sénégalais ne nag mbir mi catastrophe la ci wàllum koom-koom, moo tax nag muy woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum yoon ngir ñu daal di àtte mbir mi na mu rek daal di wane, na mu rek daal di waree.
Démb la ko xam ne gannaaw nag ba mu doon bokk ci doxum ñaxtu bu collectif kon victime yi ñu rek daal di jëlee ci seen suuf. Mamadou Mignane Diouf, ñu déglu ko ci micro Oumar Mbow.
Mbirum Bougazelli lu ñaaw la ci réew mi, te feeñ na ni du guléet, c'est pas la première fois. Dañ ko war a xoolaat bu baax, ndax Sénégal warul nekk une plaque tournante de faux billets, une plaque tournante de drogue, te surtout nag mu feeñee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jiite. Loolu defe naa ne il faut que la justice jël les mesures les plus radicales pour que plus jamais des choses comme ça ne se passent au Sénégal, et surtout venant des personnalités qui sont élues et qui sont dans le pouvoir.
Ba léegi ci mbirum faux billets yooyu la, yenn ci Sénégalais yu ñu rek daal di dajal la ñuy ñaawlu mooy trafic faux billets lu mu commencé bari ci suñu réew. Ñu jàpp ne dafa am kon ku ma am ndey, ku ma amul ndey ca nag nañuy rek daal di toppee mbir yooyu la. Reportage Oumou Diegane Niang.
Atte bu ànd ak parparloo ak yoon bu ñu jënd, loole la ñenn ci askan wi di jiiñ justice su Sénégal. Patrice Sagna.
Faux billets yi ñuy defaree, boo xoolee la plupart c'est des hauts fonctionnaires wala am nañu alal, mais bu ñu leen jàppee du mujjee fenn, dañ leen di bàyyi. Te baadoolo bi sàcc fii benn ginaar, ñu tëj ko ay at, wala ku ñu jàpp kenn benn juin, ñu tëj ko ay at. Ban sens la? De ñun dañoo xamatul ndax justice bi léegi justice baadoolo la wala justice riche la, on ne comprend pas.
Ñu fekk ko ci buntu këram mu taxaw, casque yi ci nopp ya. Babou Fall doon déglu affaire Bougazelli ci rajo bi, di ñaan ñuy àtte ñëpp ci yamale.
Ñii dañuy def tamit déli loxo, kon ñoom ci yoon daal war nañ leen oto bi, war nañ leen mën a di sanctionner quoi, comme ni ñuy sanctionner yéen ñëpp. Mais comme ni ñu waxee Sénégal léegi, comme ku doo gaaw a lakk.
Patrice mbir mu ni mel la xalaat ba noppi di sàkku ñu topp affaire Bougazelli ba mu jeex.
Nekk nii kenn croit suñu justice mooy loolu. Député bu am salaire en fonction, ñu lay fay sa indemnité de logement, loolu yëpp doyul, ngay dem def faux billet pour lan? À quoi ça sert? Nañu waxante dëgg nag, kii moom dañ ko nar a sanctionner sévèrement pour ñu koy def ñu arrêté. Kii bu doon baadoolo moo ko def, tëj nañ la bu yàgg.
Ki fi nekkoon député di Bougazelli tey lay fanaan guddeem bu njëkk ci prison. Citoyen yu bëri nag di sàkku ci yoonu Sénégal ñu def seen liggéey ca anam ba mu waree.
8 heures jot na.
Ak RFM, kumpa jeex na.
8 heures jot na ba teg 8 simili. Ñu xuus kon ci xibaaru suba si, waxtaanee nag lu jëm ci wàllum kon wergu yaram ak ñetti cas yu bees wu feebar ba ñuy duppee dengue bu ñu daal di gis kon ci commune bu Kaffrine. Mu kon yokk lim bi, jàppale ne léegi 8 nit ñoo am feebar googile. Juróomi cas yi nag ñu ngi koy rek daal di traité ca quartier Diamaguène nag. Foofee moom mooy zone bu ñu gën a daal di nemmeeku feebar bi. Kilifa yi nag nee na dañuy xar seen tànk tubéy ngir daal di lijjanti li ni mel. Ñu déglu ci docteur Ndeye Mbacke Kane, moom mooy médecin chef bu district sanitaire bu Kaffrine, ci micro Oumar Ndiaye.
Ginnaaw bi ñu defee investigation bi aussi, gis nañ ne am na yeneen cas yi nga xam ne dañ leen a prélevé, ñu ñëwaat tamit positif. Ci loolu nag la direction de la prévention bi nga xam ne moo nekk ministère de la Santé lëkkaloo ci ak Institut Pasteur ñëw fii ci Kaffrine pour defaat beneen investigation, muy aussi natt doyo épidémie bi. Ci loolu nag ci la ñuy defaat, gisaat ne yeneen cas aussi ñëwaat na, mu toll ci actuellement 8 cas ñi nga xam ne dañ leen a nemmeeku fii ci district Kaffrine.
Kon mën nañu wax ne lim bi yokk na 5 ba 8.
Waaw, dafay yokk parce que dañ nombre de cas yi ñuy suspecté, bu ñu leen yóbboo ñu def analyse bi, dina am ñoo xam dañuy ñëw positif. Mais alhamdulilah, 8 yi yëpp jël nañ leen en charge, parce que ci 8 yooyu gis nañ ne 6 yi ay jigéen lañ, te ci ñooñu aussi gis nañ ne bu ñu xaymaa seen at, ñi ngi am 27 at mooy âge moyen bi. Ki ci gën a ndaw 11 at la am, ki ci gën a mag mi ngi am 55 at. Ci fi ñu dëkk aussi gis nañ ne ci quartier bu ñu naan Diamaguène TP, bu ñuy xool xaaj bi yëpp foofu lañ jóge. Diamaguène centre, bu ñuy xool 38 foofu lañ jógee ci 100 boo jël ci ñooñu. Jàmm Kaffrine 2 moom moo ci gën a néewle, ndax 100 boo jël ci ñooñu, 12 rek ñoo ko am.
Ñu jóge kon nag Kaffrine ñëwaat fii ci Ndakaaru, ca Thiaroye Sud sur Mer. 7 fan gannaaw wañ leen di wër kon gisuñu leen, ñoom juróom benni nappkatu Thiaroye sur Mer yi nga xamante ni dañoo rek daal di réer ci géej gi. Am na nag lu toll kon ci 36 ci seen ay ñooñ ñu demoon di leen seet, waaye ñibbisiwuñu ak ay xibaar yu neex. Ca quai de pêche bu Thiaroye nag, daanaka njàkkare lañ fa gën a rek daal di Nemmeeku espoir kon amatu fa. Suñu reporter nag daje na ak kenn ci ndaw yi nga xamante ni dafa duggoon ci gaal gi, waaye daal di sauvé, ndaxte capitaine bi moo sàkk woon ci moom mu dem wuti ab matériel ngir ñu dépanner gaal gi. Reportage Ndongo Ka.
Ci tekkaaral wi wala sax nag ci doxin wi, boo ci xool rek gis ni Papa Diop ay atam toll ci 22, xelam ba léegi nag mi ngi wéy di des ci ñetti mbokki nappikatam ya mu àndaloon biir géej te dellu si baleen fa boobaak léegi 7 fan.
Il faut tabee ay 2 heures, 3 heures yooyu, añ bi, ceeb bi si gaal gi ko toggee, guddi gi tamit si la lekk. Ceeb bi desoon na ak spaghetti bi ñu yóbbu, spaghetti bi ñu yóbbu woon ñaari paquet kese la woon.
Donc instant bi war naa jeex.
War naa jeex bu yàgg. Jour boobu sax su bëccëg gi moom na nga kaa ndékki, ndox moo yóbbu woon ñaari 20 litres.
Ci xar kanamam nag ñu siy nemmeeku njàqare akub jaaxle ci kaw nag gaal gi mu toog. Moom Pape Diop daal di ni jàkk géej gi te wa xef.
10 heures, 11 heures yooyu ba ñu may àndal ñoom ñu ngi nelaw, boo xaw nañu sori ñu si kaw faar ba ay baa mu ne ma minuit bu jotee rek nga ñu seddi mbaale. Ma ne ko waaw, ma toog WhatsApp li WhatsApp ba minuit, ma yéelee ba ñuy seddi léegi ay baa ma jàll nga taal machine bi, ma jàllee taal machine bi tàkkul, ma ibbi machine bi defar defar machine bi tàkkul.
Modou Bey bokk nag ci 36 nappkat yi nga xamante ni ñoo ñibbi si biig ci guddi nag jóge biir géej gannaaw ba ñu fa defee lu ëpp akub bis, coono ga muy jàmbat akub socc.
Boo xoolee nga xam ne ñun sonn nañ.
Mu boole kook di dellu si ci anam yu métti yi nga xamante ni moom la ñu amalee ceet gi biir géej.
Bi ñu jógee fii dañ dem ba Cap Manuel ba romb ka gaal gu si nekk da ngay émetteur, ñu ne gaal yi léegi nañuy déggante, mais Yàlla dafa dogal nag liñ daw si biir géej tamit dafa bari, loolu dem ba déggantee tuñ, parce que daw nañ ay cent nangam kilomètres. Ay balañ gis nañ leen, gis nañ tamit ay nduumaar, te tamit am na picc yoo xamante ne boo leen gisee si géej rek xamal na nekkatoo fii yëpp, da ngay dem ba ndox mu bula ngay gis paligom. Dem nañ ba tiim Gàmbi.
Ci gis-gisam, moteur nu yor nag ak jafe-jafe yi mu leen di indil biir géej mooy li leen yombalul ceet gi.
Ñetti gaal yi ku si nekk si machine panne ay 40 chevaux lañ yoroon, moo tax seet gi yombul.
Ndongo Ka, Thiaroye sur Mer, RFM.
Kayar moom dañoo daal di ñàkk déggoo ci teewaayu Barna, nekk ab usine bi nga xamante ni dafay daal di defar lu jëm ci farinu jën. Gannaaw kon ba ndaw yi génnee ngir sàkk kon ñu jële fa li nga xamante ni moom mooy usine bi, jaraaf bi, notable yi ak yenn ci kilifa yi nekk foofee ca mairie bi, ñoom nag wax safaan wa. Kilifa yi nag dañoo jàpp ne kon usine bi mën na leen indil kon lu jëm ci xëy yu bëree bëri ci seen diwaan. Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi ànd dox jóge ci quai de pêche bi jubali ci booru mairie bi, di ay góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñii ay nappkat, jaaykatu jën, jigéen ñi coppar ñi jën yi, ñoom ñépp nag bëgg ci li nga xamante ne moom mooy projet bi neen fas yéene indil fii ci Kayar, di Barna Sénégal, di ab usine boo xamante ne dañ fiy coppar ñiy jën def ko farine di ko yóbbu bitim réew. Sëñ Alioune Ndoye moom mooy jaraafu dëkk bi, wax ne lii de lu baax la ci Kayar.
Kayar d'accord, Mbaawaan d'accord, Kër Abdou Ndoye d'accord, Njoxob d'accord. Bu fekkee Yàlla def na indi nañu lu mel nii, ñëpp a bokk ko. Ma ni ku bëgg lu baax da nga ñuy jàppale.
Talla Diagne Gueye wax ne lii de da koo yéem.
Ndaxte mbooloo mi génn nañu. Jaraaf yi, ndey ji réew yi, imaam yi, notable yi, ñëpp, autorité municipale yi, pêcheurs yi, femmes transformateurs, micro maraichers, ñëpp génn nañu tey ànd ci projet bi nga xamante ni muy Barna Sénégal. Dafa nekk projet boo xam dafa am solo ci dëkk bi, te usine la boo xamante ni dem na ci 7 milliards, ñu tabax ko ba ubbi des ci. Dañuy ñaan état du Sénégal, ñun population Kayar dañoo soxla Barna Sénégal, ko ñu jox ko permis d'exploitation, usine bi commencé liggéey, population bi jaruñu ci.
Maire dëkk bi di Aliou Ndoye ñaawlu ñenn ci ay waa Kayar yi nga xamante ne nee na dañoo jóg ngir nësaxal projet bi, te loolee dañ ko bëgg a xañ askan wi.
Ndax ñoom duñu Kayar, ñoom defaluñ Kayar dara. Bu nga gis tey ji mi mbooloo, yaakaar naa mosoo kaa gis. Kayar moo génn pour wan ni ñoom d'accord nañ ci Barna, na état bi jox Barna permis d'exploitation pour mu exploiter li nga xam ne aussi mooy jën wi daan yàq ak di yàq.
Waa Kayar gi yëpp takk woon jóg, di ay notable, di ay chef de quartier, ñoom ñëpp nag dikkoon fii ci buntu maire bi. Jigéen ñi sax doon nañ fecc ko way. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax léegi ci mbirum njàng ak njàngale, ñàkk jot seen ay kon ndàmpaay gannaaw ba ñu corrigé baccalauréat bu 2018 moo tax kon SAES di syndicat autonome bi kon mu jàngalekat yi nekk ci kon digg doom yi kon nar yënga-yëngal. Ñoom nag ña nga ca Diourbel. Nee nañu nag ku mooy danañu rek daal di jaxase bu baax a baax année scolaire bi. Secrétaire général bu syndicat bi nag ne may nañu àpp kilifa yi ngir ñu daal di yëngu. Kon àpp gi nag mooy benn ay bés. Mortala Wade lay wuyoo Ci micro Marema Diop.
Waaw, li ñuy ñax mooy bu ñu demee mission ba pare si examen bac, dañuy toog ay 4 weer wala ay 5 weer ñuy soog a fay li ñu signé loon quoi, mooy indemnité yi nga xamante ni moom la ñu waroon a fay. Ren sax xaw nañ def benn effort parce que jot nañ déplacement bi, mais correction bi si boppam mooy problème bi. Te loolu dafa mel ni problème bancaire la, ndax nee nañ banques yi jot nañ état, mais banques yi nangu ñoo fay, ndax ñoom nee nañ chèque bi ñu jot du virement lañ jot pour fay. Donc ñi ngi renvoyé bal bi état. Ñoom tamit ñi si interpellé en tout cas état bi ak autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo yore wàcc boobu, comme ça ñoom ñu lijjanti problème bi daal nu mu gën a gaawee. Bu fekkee réglé wuñ ko ba semaine prochaine, bu boobaa moom dinañ def benn plan d'action, jéem a xool ñuy organiser woo pour système bi daal ñu jéem ko paralyser, parce que ça concerne collègues yëpp nekk si région Diourbel bi, Bambey, Diourbel ak Mbacké quoi. Plan d'action bi commencé si débrayage, après bu fa jógee mën nañ dem si grève totale. Voilà, maanaam ñi ngi leen artu daal. Te état bi dafa jëloon ay engagement yu leer à travers ministère fonction publique ak yeneen ministères yi, ni bu ñu àggee si weer bi dinañ def lii. Mais ñun daal seetlu nañ heure bu ñu àggee si weer boobu, li état bi waxoon duñ ko def. Boo gisee tamit rappel yi, ñi nga xamante ni dañ leen a yoral xaalis wala leen a jox ay rappel tamit, ba léegi loolu rythme bi dafay yéex daal. État bi li mu engagé woon ak li muy rappel bokkul.
Ba léegi ci wàllu njàng ak njàngale, Medina Gounass nekk ci banlieue bu Ndakaaru, foofee nag classe yi ak gone ya fa ne moo tàmbali kon di ëlëm askan wi, dafa fees dell. Tax nag lu toll ci 40 gone la seen inscription kon daal di bañ a jàll, dañ leen a rejeté, ndaxte benn école élémentaire mu nekk ca commune ba, te ci biir kon école boobile classe bu nekk am na lu toll kon ci 75 élèves. Loolu nag nekk lu bari loolu, moo tax nag lu toll ci 40 élèves la ñu daal di kon faxas seen inscription. Moom la foofu nag moom mooy école Mortala Wade mi nga xamante ni moom foofu la ñu enregistré résultat yu gën a bon ci département bu Guédiawaye. Ci suñu xibaar yu 7 heures yi dégg ngeen ci Salif Sow. Forum social sénégalais di mouvement FRAPP France Dégage ak collectif victime expropriation donc des terres, ñoom nag ñi ngay ñaawlu kon li nga xamante ni moom mooy suuf bi ñuy rek daal di jox ña jóge kon ca biti réew, di sàkku itamit ñu daal di joxe ndàmpaay njaboot yi nga xamante ni ñoom la ñu kon nangu ci seen, ñoom la ñu nangu seen suuf, ne dañ def seen kéemtalaay kàttan ba ñooñee mën a jot kon seen ay koppar. Démb lañ doon amal dox ñaxtu ci teewaayu Oumar Mbow.
Feesoon nañ del ca Place de la Nation, obélisque ba woon, ngir ñaawlu seeni suuf bi ñu jël jox ko ab étranger. Am nakar ci dogal bi njiit yi jël. Ñi bokk ci collectif bi nga xam ne dañoo jël seeni suuf ne utal leen fi ñu nekk ci ni mu gën a gaawee rek lañu bëgg. Ousmane Ndiaye mi yore woon seeni kàddu.
Sunu plateforme bu ñu créé actuellement nii, ay nit la ñu ñoo xam ni képp ñu tojoo Sénégal ñooy ànd booloo, la main dans la main, ñu xeex, dénoncer état bi. Lu ñu mën a def dinañ ko def ba jot suñu ay suuf.
Kii ñëw wàllu si leen, Mamadou Mignane Diouf bu Forum social sénégalais, jàppee dogal bi nga xamante ni njiit yi jël nañ ko bu kumba amul ndey ak kumba amul baay la.
Ñoo xamante ni dañoo tabax seen kër ba pare, dëkk di dund ay at ay weer, ñu xëy benn suba indi benn promoteur, jox ko ay policier, jox ko caterpillar, mu ñëw toj kër yooyu. Te kooku ba tey kenn tëju ko, ba tey kooku remboursé lu ñuy lim lañ la war a remboursé.
Ngir ñu dëgg leen fu ne ci àdduna bi, dañoo fas yéene ànd ak bi lay xeex ci ak réew Afrique yu bëri.
Sànq jokkoon na ak sunuy mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal Conférence africaine contre l'accaparement des terres, suñu siège mu ngi Bamako, ak Nigériens yi ak Togolais yi ak Béninois ak Ivoiriens yi, pour que ñu xool ci weer yi di ñëw, semaine yi di ñëw, lan la ñu mun a def pour que une grande marche sous-régionale solidarité à ces victimes mën a am.
Ñooñe ñu nangu seeni suuf ne noppi nañ ngir ñàkk seeni bakkan buñ ci jógul.
Sunu bakkan bi nañ ko ci teg.
Omar Mbow di ko ci jaajëfal bu baax a baax. Ba léegi ci xibaaru politique, ci ab note bi nga xamante ni maître Abdoulaye Wade génne na ko, moom secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais, ne nag lu jëm ci tekki ndomb tànk Oumar Sarr bu Parti démocratique sénégalais, nee na lu am la te nag danañ ko jëfee. Ne nag ci wàllu preuve, dafa ne nag ki nga xamante ni moom mooy Omar Sarr dafa génne ay actes yu bare bari yi nga xamante ni dafay daal di Nësaxal parti bi, daal di jàpp itamit ne Omar Sarr dafay rek daal di xaajale di jaxase kon parti wi. Mu daal cee jox ay firnde moom Pape du Sopi ne nag bokk bi nga xamante ne Omar Sarr bokk na ko ci dialogue national te jox ko ci ndigal ak organisation tournée bu muy amal ngir gën a ñoŋal, waaye tamit wut ay nit yu bokk ci mouvement ba ñu duppee Alliance Suqali Soppi. Kon nag tax ñu daal di génne kon Omar Sarr ci Parti démocratique sénégalais, te lu muy assumé la moom maître Abdoulaye Wade. 8 heures jot na ba teg 21.
RFM Sport.
Xibaar tàggat yaram, ñu ànd ci ak Malal Junior Diagne.
Jangeen jëf. Ñu daal di kon door ak wàllu Coupe du monde bi su ko bay xewee ca Paraguay. Sénégal ñàkk na matcham bu njëkk di aljuma ji. Dañ leen daal di kon daan, waa Russie leen daan 8 bal si 7. Soda Thiam moo teewal RFM foofa ca Paraguay.
Sénégal daal dina ñàkk matcham gu njëkk jëm ci Coupe du monde beach soccer gi la. Gayndek beach soccer gi nag, waa Russie ñoom ñoo leen daal di daan 8 but ci 7. Moonte ni de Sénégal dabu na lu bëri yoon équipe bu Russie bi ba sax jiitu ko ñaari yoon, ñu fekk si waat leen. Ka leen di tàggat Omar Ngalla Sylla di ci àddu.
Waaw, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, di wax ne vraiment tey match la boo xamante ne ñaari équipe yëpp mënoon nañ ko gagné. Tey ndam yi dem na si Russie, mais ku gis tey match bi ni mu demee, xam na ne bu baax ne Sénégal moom amoon na pour gagner ko largement sax. Match bi aussi dafa bëri woon ay situation, parce que le premier mi-temps bi gis nañ ne sax ne xale yi dañuy yéex a dugg si match bi, jël ay situation yoo xamante ne dañuy ñëw rek ay permutation, ñoom dañ leen di nax si taxawaay rek dugal ay bii. Deuxième mi-temps bi ñu rectifié ak troisième mi-temps, defe naa ne match bi mënoon nañ ko sax gagné, mais li may wax rek, si ay détails lañ ko perte.
Ci détail yooyu ñu ko ñàkkee nag, bokk na ci wàllum arbitrage. Omar Ngalla Sylla di ci dellu si.
Donc ñun sax duñ si focaliser parce que erreur humaine moom day am, mais xam nañ ne bal bi dafa génn, xale yi dem di réclamer corner, góol bi joué rapidement si action boobu si lañ jëlee bi, te boobu noonu temps bi jeexoon na. Donc finalement noonu la ñàkkee match bi.
Fi mu nekk nii nag, Sénégal ñi ngi dundee yaakaar ba léegi ngir jàll ci geneen tour gi, même bu fekkee sax ni beneen équipe bu mag la ñuy dajeel la di Bélarus.
Di liggéeyaat rek li des si tournoi bi, compétition la, rien n'est encore joué, on va continuer le travail, incha Allah.
Juróom-ñaari but yooyu nag, ña ko dugal ñoo di Babacar Fall def ab doublé, Mamour Diagne itam def ab doublé ak kii di Lassana Diassi. Raoul Mendy itam dugal benn but. Mu newoon Soda Thiam fii ci Asunción, Paraguay, ngir Radio Futurs Médias.
Gannaaw loolu ñu waxtaanee fii ci Ndakaaru waa HLM, équipe ba xar na ñaar ndax am na ab kuréel goo xam ne juddu na sàkku ci njiit la fa ne ak ña muy liggéey ñu daal di kon tekki seen ndombal tànk gannaaw ba nga xamee ni 17 at ngi nii ñu ne fa te dara demul dara dikkul, ndax équipe bi seen gis-gis dafa jóge kon ci Ligue 1 bi dem ba ca National 1 ba, te loolu nag ne mëneesu ko nangu benn yoon na. Latir Ndiaye di kenn ci ku bokk ci collectif bi dikkoon seet suñu.
Collectif lu ko tax a jóg mooy situation équipe bu ASC HLM actuellement nii. Situation bu catastrophique la. On se retrouve maintenant quatrième division nationale 2, alors que ASC HLM, il fut des temps ñoo doon jouer premier rôle championnat Sénégal. Ñun mënuñu continuer di seetaan loolu, alors que HLM y avait tout là-bas. Mauvaise gestion moo tax équipe bi wàcc kese. Loolu moo tax gars yi fa nekk, ça fait plus de 17 ans ñoom ñoo fa nekk. Président bi Tamsir Cissé, Alpha Seni, Omar Diallo, ñoom la benn clan boo xam ne ñoo yor équipe bi, ŋànk ko bañ ne duñ ci dugal kenn, duñ ko joxe. Seen mandat d'ailleurs jeex na. Il y a 8 mois lañ commencé def dialogue bi ak ñoom. Tamsir Cissé le président, waxtaan ak moom, mu ne équipe bi dina def assemblée générale en juin. Ñu dem juin, ñu demaat laajaat ko coupe d'Afrique, màggal ñëw mu ne màggal, gàmmu ñëw mu ne gàmmu. Maintenant dañ bëgg lenn, ñoom ñu bàyyi suñu équipe, jox ñu ko, ñu organiser une assemblée générale wala créer comité de normalisation. Le temps ñuy xool dans quelque temps nañuy def pour organiser une assemblée générale, mais na seen loxo na set ci équipe bi.
Xanaa bon seen équipe bi dafa leen état financier ak xeeti càmbar yu mel noonu.
Mais dafa am ay yu nekk ci suuf moo tax muy accroché wu ci club bi. Ay scandale yu bëri yu nekk ci yu laxas ci ginnaaw moo tax nangul wax.
Scandale de quel ordre?
Stade bi déjà, stade bi ay scandale moo fa am. Stade municipal ba léegi mënul egg. Stade HLM bi entamé noonu travaux yi ak Socabek boobu ba léegi mënul àgg. Am na lu bëri xam nañ ko si nag, le jour J nag dinañ génn wax si devant tout le monde.
Gannaaw xabaar yooyu ñu daal di waxtaanee itam final bi nga xam dina am ci samedi gi, muy nag final bu def ci tournoi boo xam ne daal ni yéegi ci banque yi ñoo ko organisé. Ne final googa dañ ko amal fële ca BCEAO, te Cofina di benn banque bu ne fii moo ca dajante ak waa Crédit Mutuel. Sidi Lamine Ndiaye moom bokk na ci ñi nga xam ñoo organisé bi le tournoi.
Final bi dañ taxawal ngir gën a rataxal diggante ñiy liggéey Ci institution de microfinance yi, ñu koy wax système financier décentralisé, parce que dañoo wax ne xool tamit sport dafa day gën a boole nit ñi, boole leen aussi. Dañoo wax ne tamit xool pour nit ñi gën a xamante, parce que dañuy xool ne ci ñi liggéey ci institution de microfinance ñu bëri xamante wuñu, mais suñu defee def tournoi de football, ñu bëri dina gën a xamante, mais dina gën a mën a développer yenn relations yi, parce que relation warul yem ci uniquement ci relation professionnelle, mais sport fi dafa am benn levier bu mu doon important boo xam ne dafay gën a dooleel rataxal diggante yi. Ci loolu la ñu amee tournoi football boo xam ne année bi am nañ huit équipes yoo xam ne dañoo jouer championnat bi. Ñu jouer championnat, après demi-finale bi maintenant, Crédit Mutuel du Sénégal ak Cofina ñooy demi-finale boo xam ne samedi soy lañ koy football à partir de 16h ci centre aéré BCEAO.
Lu tax ngeen taamu football ak lan ngeen di wax gars yi liggéey ci microfinance bi pour nu ñëw teewee yëf?
Waaw, final bi mi ngi commencé, am na match sax levée du rideau boo xam ne dafay concerner BCEAO ak yeneen acteurs yi ñuy appuyer secteur de la microfinance. Ñooñu boobu 15 heures mais la grande finale muy opposé Crédit Mutuel ak Cofina à partir de 16 heures. Ñu ngi ci woo population bi ñëpp, mais particulièrement agent wu institution de microfinance, ñëpp ñuy liggéey ci institution, ñu ngi institution.
Si wàllu Coupe d'Afrique U23 bi jeex na ca Égypte. Égypte nag daal dina fa daan ci final kii di Côte d'Ivoire, 3 bal si 0 la Égypte daal di kon dóor, jël raw gàddu gi. Football bi ca bitim réew ak 14eel bi journée championnat bu France ci samedi tey gi, Lyon ak Nice daanu amal ab jongante foofa, ne itam équipe bi di Angers ak Nîmes daanu fa amal jongante. Ca réew Angleterre moom noonu jàpp ni équipe bu Tottenham moo fa dalal West Ham. Équipe Chelsea moom dina kon daal di rek dem fekki Manchester City, mu di ab derby. Ci waxtu beneen boo xam ne Liverpool bu Sadio Mané ñoom Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté la ñuy daal di rek fekki. Barcelone moom itam ca Espagne dina laale tey jii ci 14eel bi journée, seen digganteeg waa Leganés lay doon ci boor yi nag 20 heures ci guddi gi. Équipe bu Real Madrid moo cay dalal équipe bu Real Sociedad. Ci takkusaan gi bu tegalee 30 ci simili, Atlético Madrid moom ak Grenada ñoo dee ndaje. Italie la ñuy daal di jeexale ak championnat booba ñuy nag ci samedi gi tey jii boori tisbaar yooya, équipe bu Juventus de Turin moo ca dalal équipe bu Atalanta Bergame. Ñii di waa AC Milan ñoom ñooy kon dalal ñii di waa Napoli. Inter Milan ci guddi gi dina laale ji ak waa Torino. Jaajëf, lii kon mooy li gënoon fës ci xabaar tàggat yaram yi.
Dinañu ànd ak moom léegi, Mouhamed Salimou Bathily, yéen kay xëy tey.
Dal na jàmm. Kii di Omar Sarr nekkatul membre PDS, génne nañ ko ci PDS démb ci benn communiqué boo xamante ni Laye Wade moo ko bind, envoyé ko ci rédaction yi. La sama naataango, waaw, kii di Laye Wade moom lan la reproché kii di Omar Sarr? Lan moo tax mu def li nu mel? Journal bi ne naa leen expliqué. L'Observateur sama naataango ne ah, xam nga Laye Wade dafa mere woon kii di Omar Sarr. Waaw, daf ko mere woon, démb la ko concrétiser, kajji ko. Bi mu koy kajji lii la ko wax, mu ne ko: waa yow Omar Sarr, xam nga waxoon naa la nga bàyyi li ngay def di def ay activité fractionniste. Parti bi ñun ñoo ko moom, man ma nekk secrétaire général national, yow ma teg la adjoint, nga jàppee sa bopp yow yaay chef, di def la neex, di def ay activité fractionniste. Léegi nag won naa la na may chef bi kenn naa. Journal bi ne looloo tax mu génnee ko, activité fractionniste, di def loo xamante ni jaaduwul ci parti bi, teg si wax lii moom mu def la lu ko neex. Sud Quotidien yokk nii looloo am, ndaxte liquidation boobu dafa mel ni Laye Wade def ko doon préparé, ndaxte moom ak kii di Oumar Sarr nekkatuñu woon. Sama naataango bii di journal Les Échos ne ah, Laye Wade kàjji na kii di Oumar Sarr, waaye daf mel nii résistance bi mi ngi organisé woon, ndaxte ñoom Madické Niang ak yeneen gars yi nee nañ waa bind nga lu ngay bind, waaye ñun génn ñuy PDS. Yaa bind lu ngay bind Laye Wade, ñun ñu ngi ci PDS, génnuñu fa, foofu la ñuy xeex, génnuñu fa, mu leer nañ nga xam ko. Waaye nag kii di Alinar Ndiaye biñ ko laajee ci loolu mu ne waaw, lii am na, waaye man du ma wax Laye Wade du ndey mbile ji. Laaj ko kan mooy ndey mbile ji, mu ne ndey mbile ji xam nañ ko, nekku fi, waaye nag moom mooy instrumentaliser bàyyi Karim Wade. Karim Wade benn moom mooy def li nu mel, waaye nag bu fekkee ni combat la bëgg na wàcc ci terrain bi, ñu koy xaar. Ñun jógewuñu PDS tey, jógewuñu PDS ëllëg. Sama naataango bi di journal Observateur dellu nag ci loolu, mu ne c'est vrai, kii di Laye Wade kàjji na Omar Sarr, waaye nag dafa réconcilier en même temps ak kii di maître Madické Niang. Moom tamit xam ngeen ni neexuwuñu woon, demoon nañ ba dàq ko. Sama naataango L'Observateur ne kii waral réconciliation bi du kenn ku dul xalif général des Mourides. Waaw, moom mu def retrouvailles yooyu lee, ndaxte yéen a ngi fàttaliku depuis ci magal bi commencé woon nañ li nu mel, léegi nag sotti na. Sama naataango ne ah, fu mu toll nii nag diggante Madické Niang ak Laye Wade dafa mel ni daal yëf yi ñëwaat na ci normal. Ñu wax ci Bougazelli, waaw, député apériste bi ñu jiiñ ni waaw day defar ay faux billets, ah, jox nañ ko mandat dépôt. Lan mooy mandat dépôt? Xanaa prison. Kii di juge, doyen des juges, jot na bind mandat dépôt nee ko: yow Bougazelli, lu ma gis li ngay def nii yëpp di man jàpp naa ni am na loo xamante ni njort naa ci ni yow yaa ko def, njort naa ko, waxuma ni yaa ko def exactement, waaye damay continuer di enquête bi. Waaw, damay continuer enquête. En attendant nag yóbbu naa la Rebeuss, nga dem toog foofu. Sama naataango bi di Soleil moom itam wax li nu mel. Daanaka ci gouvernement bi la bokk moom Soleil, waaye nag joxe na nouvelle bi. Dafa mel ni daal daa bëgg loolu siiw, ñëpp xam ko. Naka noonu itam kii di waaye nag Sud Quotidien ne ah, Bougazelli yóbbu nañ ko Rebeuss, waaye nag na ñaan. Waaw, na ubbi téere ji di jàng wala di ñaan, ndaxte bu ko moyul moom mën na ci am problème, ndaxte luñ ko visé nii lu garaaw la, ndaxte yokk nañ démb banaaj koy yóbbu ci Rebeuss infraction ci wàllu corruption, daanaka bëgg a guerre ay gendarme, naka noonu itam blanchiment de capitaux. Loolu yëpp loo xamante ay infraction la yoo xamante ni mun na ko indil ay problème yu mag. Sama naataango bii di L'Observateur ne waxati ko jafe-jafe yu mag, ndaxte boo xoolee bu baax ci dossier boobu jot nañ ko corsé. Looloo tax moom kii di Bougazelli na ñaan, loolu rek moo ci des, ñaan Yàlla dimbali ko. Mais El Hadj Diouf bi mu déggee li nu mel mu ne waaw, man nag may avocat kii di Bougazelli, yóbbu nañ ko Rebeuss gannaaw biñ ko dóoree mandat dépôt, loolu am na, waaye nag ñun dañuy continuer di xeex. Lu bon bon 30 avocat yoo xamante ni dañoo fas yéene sëgg bëre ci tribunal bi, su ko defee ñu xool naka la ñuy génnee kii di Bougazelli. Ci kii di Maître El Hadj Diouf jëlaat parole ne man de lu ma jàpp mooy ma avertir mu leer, moom Bougazelli dafa tawat, na ñëpp xam loolu, te moom nu mu mel nii daanaka warul nekk ci prison. Looloo tax dañuy laaj ci nu mu gën a gaawee demande de liberté provisoire gannaaw bi ko juge bi dégluwee. Ci affaire drogue nag, tey jii benn chiffre boo xamante ni ONUDC moo ko génnee, daanaka organisme l'ONU boo xamante ni day toppatoo ci wàllu drogue. Daanaka Sénégal, rapport bi wane ni nii ñiy jëfandikoo drogue ci Sénégal daanaka moitié bi yépp amuñu 30 at, diggante 20 at ak 30 lañ am. Journal bi yokk ni boo xoolee bu baax cannabis bi la ñuy gën a jëfandikoo, loolu la ñuy gën a jàpp ci Sénégal. Ci journal Les Échos am na nag koo xamante ni sénégalais la, mi ngi ci Italie, waaye nag nit ku baax la. Bu ñu sukkandikoo ci journal Les Échos, ah, immigré boobu nag daanaka dafa for benn montre Rolex, montre yu bàq ne mu yóbbul ko ki ko moom. Kooku nag kontaan lool, jox marchand ambulant sénégalais boobu 16 millions de francs CFA, jox ko liggéey itam. Ñu jeexale sport. Tey jii nag match bu important dina am diggante Crystal Palace ak Liverpool bu 3 heures jotee. Sama naataango bi di journal Record ne Sadio Mané ah dina defati lu mu yàgg def ci équipe boobu, daanaka ñeexu ñebe la ko jàppee. Waaw, bu ñëwee rek dóor. Nañ xaar bu baax a baax Sadio Mané mi préparé match boobule. Sama naataango bi di Stade Quotidien wax moom itam ñu ngi yaakaar Sadio Mané def kon exploit foofule, su ko defee équipe bi gën a avancé ci championnat bi, mu yokk kon darajaam foofule. Jërë ngeen jëf.